مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. حب النبي للإله سوى زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما أبدا لنا هداه. محمد فرد يفوق تسقيا وفاق جمل الهدايا مغنيا.
Yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin xaba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi lxaali wal mahaali. Kama bika stahaasa min saytaani wa nawwara alquluba kal awtaani wa fihi barakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba. Barkeb Sëriñ Tuubaa, barke Seex Abdoulaye Lahat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal ñu ñëpp, defal ñu tawfeex ak xéewal ak mucc ak yokk. Di nuyu kilifa jataay bi di Sëriñ Modou moom Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Abdou Lahad, di suñu kilifa. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jégalu ci jataay bi ak yàggaay bi ci turu Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la ndokkale ci bis bu tedd bii nga xam ne bis la boo xam ne ku ko amut it bëgg nga ko. Ñu ngi ñaan suñu borom def mu nekk sa njiglaay tam bañ a doon sa yoon wu mujj, te képp ku bëgg a dem tey dégg suñ kàddu itam te am yéene ji, Yàlla na ko sa borom dogal. Mboolem ku fi nekk itam te indi woon fi ay bàkkaar, ñu ngi ñaan suñu borom jaare ci suñu doyee di sax bu ñu ko toppee, waaye mu toppuñ ci yërmandem ak tawféexam ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa ba dugal ñu ci biir tawféexi sëriñ bi ba jéggal ñu suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant bu baax Sëriñ Saaliwu ci bis bi boole gi ñu ci boole, di la santal itam mbokki taalibe yi fi teew yëpp, ndax gis nañ ñoo xam ne mel na ne fa ñu jóge sori na, am na ñoo xam ne bitim réew lañ jóge. Di sant ak a gërëm bu baax Sëriñ Ahmadou Bamba Mbub mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi, te xam ne kàddu gi mënoon naa nekk benn, ànd ak suñu wóolare, suñu xarit Sëriñ Ibrahima Diagne. Jërul nag may tudd ay tur, ndax yaakaar ne tudd nga fi waa Ndoumbène Sané, ñu ngi nii toog, ñoom ay murid lañ. Ñi fi jógee it ay murid lañ, ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu it ay murid lañ, ñi toog di xaarit ay murid lañ. Yàlla murid yëpp am jàmm. Sëñ Mbàkke Mbuub, jërëjëf, kàddu yi rafet na, am na solo. Xam naa nag ni yaakaar naa comme ni nga koy waxoon ci yéene ji rek moo taxoon sax ñu waajale woon ko nii, bëggoon a dugg ci bunt yu bari diggante Sëriñ Tuubaa ak ni mu bëggee woon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, bëggoon a indi itam dayab yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dëgg-dëgg, la tax suñu borom foog ko teg ko ci kanamu ñëpp ak dayo bi ko suñu borom jox. Yooyu yëpp nag xaju fi, xajut sax ci ay bis, xajut sax ci ay at, xajut sax ci ay weer, waaye xajut sax ci àdduna. Sëriñ Tuubaa ni meloon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xajut sax ci àdduna. Kon bis bi nii rek la mën a demee, mooy feeñal, feeñal rek, kenn ku nekk feeñal. Waaye lii nga doon def ab ponk la, maanaam ponk farata la boo xam ne suñu borom da koo gàll ci ko ko man na man koo def. Waaw, man istataa la wax, képp koo xam ne man nga ko, bokk na ci suñu borom gàll la ko nga war koo def. Mu wax sart yi tax itam boo ajee aj gi mën a mat, bari na ci yu bari, ay borog ya ca aju yépp dafa war a nekk bokk ci sart yi. Boo koy def it ci sa xol nga fas ne danga koo def, bëgg def rek te Yàlla rek tax, nga xam danga koo def te Yàlla rek tax. Ki la ko defal it, wala bu lee nañ la koo defal, ki la ko defal it da la koo defal te Yàlla rek tax, nga dem di ko def te Yàlla rek tax. Nee na boo ko defee, boo àggee mën ngaa rafet njort ci ne am na barab yoo xam ne boo fa taxawee suñ borom day far mbooleem loo mas a def ci bàkkaar ba nga juddoo ba ni nga toll noonu. Te it képp ku tàllal ay loxoom boo ko ñaanalee suñ borom mën naa nangu ay ñaanam. Kon ponk la boo xam ne dafa bokk ci ponk yi, comme ni julli ware, comme ni woor ware, comme ñett asaka ware, ak baati seede yi nga xam ne mooy juróomeel bi, muy sahaadati an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah Iqaami salaat, itaay sakaat, soomi ramadan, xajjil bayt doog a ñëw. Kon ab ponk la boo xam ne ku ko Yàlla man loo ba nga def ko rek, ci ni ma ko waxee léegi, barab yi ñu koy defee ak nañ ko defee, nga defee ko na nga ko war a defee, man ngaa rafet njort ci sa bopp ci ne su borom jéggal na la maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara. Kon Sëñ Saaliwu, moo tax bi ma dikkee li ma njëkk a def mooy tàllal samay loxo ne la ñaanal, ndax am naa yaakaar ne boo ñaanee Yàlla nangu ko. Jëmmi yonente bi ne sallallahu alayhi wa sallam nag, suñu borom da koo ber. Moo tax mu ne lu waay di def ak lu mu rafet rafet, lu mu baax baax baax, boo ko jërut ci moom nanguwuma ko, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee yeneen yonente yi ci des, da ngay dégg sax suñu borom di wax ci alxuraan naan wa illaa samuuda aqaahum, nga xam da leen yónni ci seeni mbokk, aqaahum saalihan, wa ilaa madyana aqaahum suhayban. Waaye xoolal bi mu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin la ko wax, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom du ko yónni woon ngir mbindeef yépp ñëw ci moom. Moo tax lépp ko wegoon, doj yi sax dañ koo bëggoon. Jabalul Uhud mas na faa taxaw, ba mu fa taxawee dane jabalu Uhud bëgg nañu, ñu nit bëgg nañ ko. Waaw, nuhibbuna wa nuhibbuhu al Uhud. Moo tax doj yépp ko wegoon tam mas na faa taxaw ànd ak Abubakrin ak Sidna Umar, ñu taxaw ca kaw doj wi yëngu, mu ne ko dalal yow doj wi, ab yonente moo taxaw ci sa kaw ak koo xam ne ku dëggu la, muy siddiq, ab siddiq. Doj wi ne tekk, lépp ko déggaloon itam. Maanaam nit ñi képp déggaluñ ko woon, waaye mbëtt yi sax dañ ko déggaloon. Waaw, kalaamu dabbin xat ata fiha bi nasin sabata xaniinu jisin xat ata fi mujisaatil mukrami. Ndax dafa wax loo am mbëtt. Am na kéwél goo xam ne dañ koo jàpp ca àll ba, dañ ko jàppee ca àll ba, moom kéwél gi wax boroom ki ko jàppoon ne ko samay doom laa bàyyi ca àll ba te damaa wuti woon lu ma leen jox ñu lekk, doo ma mayee man naa ma nàmpal leen, te xam naa ni xiif nañ, buñ noppee mën naa laa jox sama bopp nga rey ma. Mu ne ko noo may defee seere? Mu ne ko yonante bi Yàlla bi. Mu ànd ak moom dem ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yu ñu dikkee, yonante bi ne ko maa ko garanti, daal di wax ak kël, daal ne kéwél gi bu la bàyyee da nga ñëwaat. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi remplacé naa sama bopp ci moom, moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi kéwél gi, waaye kéwél gi gore na lool, daa dem nàmpal doom ya ban reg, mu nuwaat ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fekkaat fa waaja ne ko nàmpal naa leen bañu reg, ma bàyyee leen Yàlla, ñëw ci moom nangu dogalum Yàlla. Ci la kooku daal di tuubi moom, dugg ci lislaam, ne ko kuy wax loo ak kéwél, kooku topp am ndimbalu Yàlla. Moo tax sab yun yu kallim dabbun yu sallim tayrun yu asim kasilaa yi. Tayrun yu asim mooy picc yi nga xam ne ñoom it dañoo amoon mbas mu nekk ci ñoom. Nee nañ ñoom ñëpp ñu maase dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dañoo am mbas mu nekk ci ñun, feebar bu metti. Yonent bi jël ci mel raay ko rek bàyyi leen, picc mooma naan ci ndox, picc yi ca naan yépp daal di wér. Bii loxo saka baxiir mooy giléem nga doon jàmbat. Dama la bëgg wax foofu ne ñëpp ko bëggoon. Waaw, giléem gi dañ ko borom da ko doon sëf sëf yi metti, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak moom ne ko ki may sëf li may teg dafa metti, ma bëgg nga wax ak moom mu teggi loxoom tuuti. Mooy bihi loxo staka baxiir wan fajaral maa u namir min yeddi si takarumi mihaata wa sulu tuyóor. Bihi loxo staka baxiir wan fajaral maa u namir min yeddi si takarumi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon wax naa ki mbët, wax ki giléem, wax ki lépp. Man a kan? Mu ne ko yow yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñépp ko bàyyi woon xel digganteem ak Sëñ Tuubaa nag, digganteem ak saxaaba yi, ni mu meloon ak saxaaba yi, dañ koo bëggoon ba dañ ko daan xool di jooy. Waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam tedd nga la woon, léppam. Aw ñaqam sax bu masaana def ni aw ñaq dañ koy dékkaniku, moo gën a neex xetuk miski. Nee na ak xetuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a neex xetuk misk. Jërëjëf. Bu masaan di tifli, li ñuy wax tifli, bu ko masaan def dañ koy njëkkante, ndax da daan saafara ay ragg. Soo masaan am ragg wala nga am góom wala am lu lay metti, boo fa bee tifli yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo ko ca raayee mu wér, bu dee ndox la boo ko naanee wér. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon. Ni ko saxaaba yi bëggee woon itam nag, mën nañ ca joxe misaal rek. Xaarul Xiraaq ca xuntima. Ca xuntima Digganteem ak Abubakrin Siddiq, ku ne xam ne Abubakrin moo ko jiitu ca xuntima. Ba Abubakrin duggee ca xuntima di sakk pax yi, sumi mbubb mi mu soloon ndeysaan, moom Abubakrin di sakk pax yi nga xam ne yaakaar na ne dara mën na cee génne ba màtt yonente bi. Mu daal di maase la suuf si ba mu maase, mu dugg ci biir. Bu mu duggee ci biir, daal di summi mbubam, xotti ko, daal ci sakk pax yi. Mu des menn pax nag. Waaw, dañ ci war a xool foofu ni ñu war a bëggee Sëñ Tuubaa, kon comme ni Sëñ Tuubaa bëggee yonente bi. Bi Abubakrin duggee, daal di fob benn tànkam, daal ci sakk pax mi. Moom tànkam fii moom la jël, daal koy teg ci pax mi. Yonente bi booba guddi ga ko jiitu, ñaari guddi yooyu nelawut, mu gëmment lool, daal di ñëw def yëfi nit, daal di fob boppam teg ko ci poojub Sidna Abubakar, daal di nelaw. Bi mu nelawee, jaan génne ci pax mi, daal di cof Abubakar, màtt ko. Bi mu ko màttee, metti na lool, waaye bañ naa teggi tànkam muy agsi di matt yonente bi, mu gën koo dewaat nii, gën a téye ngir bañ mu génn bay matt yonente bi. Mu mattaat ko. Bi mu ko mattaatee nag ba metti bi metti, ñaq yi ak tooke ji moo yëg ci moom ba wàcc ci bopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaq yi moo toq ci kawam, mu wàcc. Daan na ko lu mu doon? Mu ne ko: ah, damaa mel ne jaan daf maa matt, xam naa ñaq yi moo ne. Mu ne ko: ah. Daan na ko dindi, mu dindi loxo bi, mu gis ne dafa xëppati fii jaan ji. Waaye yonente bi dafa fob loxoom rek, raay ko rek, mu daal di wiir ba mel ne dara mosu koo jot, sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy sëriñub Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na yonente bi mooy sëriñam. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Nee na képp ko yor am xel tey xalaat, xam nga ne man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ. Li ko yonente bi jaraloon itam nag, bëggoon na ko bëgg goo xam ne ci njaareem am na ko daan jaay ay rasool. Rasool ak weñ la, ay wa rasool la daan wax. Lu mu ci wax ñu ne kooku jaay rasool yi ni ma ko indi ngir baatu rasool gi mu ci tudd rek. Waaye ba mu yégee ne ak weñ la, bu ne ay wa rasool, nee ko na dem ca jaba, fii du jaayukaay. Waaye baatu rasool bi mu doon tudd rek moo tax mu naan: yaqiini ilal jannati maa laysa yuhmadu, rasulun karimun baytana saara ahmadu. Tagge na ko nu ne nag, tagge na ko nu nekk. Bi mu dem bi ma jamono Maam Mor Anta Sali, bi nga xamee ne sëñ bi dem na ci Maam Mor Anta Sali, làqu na ba ca asasi, ci la tàmbali nag di fuftandi ko nag, di yuqamtiku nag, bëgg a tege ca yoon wu fa far yuqamtiku leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa tàmbali di jaayante moom, jaayante ak moom: ubaayihu yawma rasul Mustafa bi xidmatin wa asalullaha wafa. Jaayante googu mu jaayante woon ak moom, moom lay wax naan: bàyyaatuhu fi bi fuaadi hiina lam tarahu. Maa ngi koy jaayante ak moom ci sama xol, donte man gisuma ko sax nag, waaye maa ngi koy làmbatu. Boobu mi ngi toll ci wala si na jaahadoo fii naa jooju suñu borom wax ne koy wër Yàlla ci lu ne, ci fu ne, ci lu ne. Boobu sëriñ bi bu ko kàddu gi masaana woo, masaana génn, nee nañ buy ñëw dañuy wax ne yére yi yëpp day xotti ko, ngir dawul teggi taxas, du teggi luy tàkk, du teggi luy naaw, du teggi dara, ngir kàddu gu koy woo ëpp na ko doole, ëpp goole goo xam du xam fu mu nekk. Bu ko dee mu koy làmbatu nag, fu ne mu koy wër. Moo tax suñu borom ne, Sëriñ Tuubaa di ko firee ne wala si na jaahadoo fii naa, mooy kuy wër Yàlla ci fu ne, ci lu ne, ci ku ne, ci lu ne, te të bàyyi, boo bàyyiwut, la nahdiyannahum subulanaa, Yàlla jàpp ci sa loxo ne la kaay, maa ngi nii. Moo tax mu naan bàyyaatoo bi fu aadi hiina lam taroo, mooy gisu ko waaye mi ngi jaayante ak moom ci loolu. Boobu laa nag gaa bàyyatuwul xalbu mahal aqlaami, maa ngi koy jaayante ci sama xol ànd ak sama xalima, ka misli bayxatil malal ahlaami. Bàyyatoo xayral mursalina saxtiraat. Noonu la jaayantee ci tënk rek, jaayante ba àgg ci nag waaj bëgg a dem Màkka. Bi mu waajee ba bëgg a dem, Yàlla dogal gàllankoor yi daal di ñëw. Loolu dañ koy tëb, waaye lu gudd gudd la. Bi gàllankoor yi ñëwee ba xaw koo am nu mu ko def, waajoon na ba war a dem, waaye daa mujj wax kilifa mag ne ko: waajal, damaa bëgg ànd ak yow dem siyaara ji sama sang ba. Kooko waaj, defar la ñu war a defar yépp ba àggal, waaye ba mu dikkee da ko ne: jekk nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: fomm naa. Mu ne ko: lu tax nga fomm? Mu ne ko: bi nga ma wanee ginnaaw rek, ka ma waroon a seeti moo ma feeñu fii ne ma sori nga ci man soriwaay boo xam ne nee nga da ngay ñëw seet si ma. Mu ne ko waaw. Mu ne ko: bis boo agsee ba tiim ma dey, am nga liggéey boo jaayante ak sa borom war koo def, te bis boo agsee ba tiim ma, sori naa ci yow soriwaay boo xam ne cofeel gi ma am ci yow, fokk ma jóg jox la loxo, man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Te su ma la joxee loxo, buftu bi wal, te kon sa liggéey di yegg, te boo toogee foofu ma fekk la fi. Moo tax mu naan: laa yamnaxannaka buxdun min siyaaratihi, inal muhibba liman yaxwaahu sawaaru, summun tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min dunihi nur wa daade wa huwa allazi, wa huwa moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Allasi mooy ka nga xam ne xiiqa gàllankoor na jismi sama yaram an siyaarati yi ba mënuma koo siyaare, waaye lakin lisaani law kal qalbu zawaaru. Moo tax mu naa ko yusuruka min nii, maa ngi lay siyaare hay suma kuntu yaa muhyi, foo nekk, fuaadi wa ruuhi bil busaaraati sa tey. Li tax nag
بالجسم تكرار لأنه للهدى ونور جرار قلبي لو في عيتا بالجسم تكرار لأنه للهدى ونور جرار. Waaw, jërëjëf Baye Amsa. Sëñ Ablaye Seck ak sëñ Xaadim Gueye, ñoom it ñooy tëj bu bàyyam sa àggalee, ñoom laay jox li ma leen di terale, sama magi jànkat yooyu moom a njëkk a yëgul lu mel saane. Kon sëñ bi bu bàyyam sa àggalee rek, sëñ Ablaye Seck ak sëñ Xaadim Gueye.
Addee lay laaj, addee sëñ Abdou Lahad, ñu terale ko Baye Amsa ngir waxtaan wi moom waroon naa teel ndax neex na lool. May njëkk a joxe nag jotaayu murit moom làmb joxe rek. Ku la waxtaan na ci Sëñ Tuubaa ba sa xol sedd, kenn mënu koo fay. Waaw góore waay, jox ma. Kon maa ngi teg diis man. Jigéen ñi man ngeen a toog, man damaa ñëw foofu ci yéen. Góor ñi man ngeen a toog, man maay dox di ñëw. Dama leen koy yombalal. Baye Amsa na murit yi gën a bég.
Waaw, damay tënk foofu rek ci bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sëriñ bi. Maam daf ko bëggoon ba mu gënal ko léppam. Waaw, boo demee ci xasida yi, amul genn xasida gooy génn te Sëriñ Tuubaa leeralu fa bëgg gi mu bëgg yonent bi ak jox gi mu ko jox boppam. Saa soo déggee mu naan bàyyaa toxoo, yonent bi lay waxal. Waaye saa soo déggee mu naan aslamtu, boromam lay wax. Nga xam ne du jaawale boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam bu dee suñ borom moom, allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada, moom la koy jox. Waaye bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muhammadin wasilati wa junnati hanil ahadi wal asa wa jannati, noonu lay wax. Aslamtu kulli, saa soo déggee mu wax ko rek boromam lay wax. Wajjahtu kulli, saa soo ko waxee boromam lay wax. Noonu mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, daa àggoon ci wax ne, dafa àggoon ci wax ne amoon yéene bëgg a siyaara ji lool. Moo tax mu naan yaa laytani qad sirtuhu bi jasadi ka xaatiri xataa yursiru la awadi. Waaw, ak Sëriñ Tuubaa xasida yi. Wax na fu fari, wax na fu bari di am ñewant ci bëgg siyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Àgg na ci sax naan ak a neexoon ma ne cëpp rek foofa ca barab ba gis ko ñëwaat. Waaye loolu ca njëlbéen ga la, waaye dem na ba àgg ci nag nee na xat saafaxani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saafonte naa ak moom ba jox ko loxo. Kon bi mu jaayante ci Daaru Xudoos booba am na mbàcc wu dox seen diggante, waaye dem na ba àgg ci nag ne yuqaatibu nii maa xiida li bi mu daxannahu madixan xajiban moo fi yam faiqa rahi baa gi sax yaqulu lisaanul xaal likun xadima man xamaakaani laka dara billahi saarahi. Ci bëgg gi mu bëgg yonent bi sallam, comme nii Sëñ Saaliw mi dem siyaare ji ba laal Kaaba ga, Sëñ Tuubaa sax wax na ne yéen ñi dëkk ak yonent bi, yéen na ngeen def ndànk de, xam ki ngeen dëkkal. Ahlal madinati minni sarmadan lakumoo abqa salaamin yu tay yu tiibul xalba wal jasada. Mu ne yéen ñi nga xam da ngeen dëkk ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen bëgg te xam ne am ngeen loo xam ne sax yéen xamu leen sax li ngeen am lu mu doon. Laa siltumu dahra fii sawfin wa tawsixatin yakfikumullahu fi daarayni man xalada. Ci dëkk gi nga dëkk ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek, fustum bi kawni abdillahi jaarakumu wa kawnukum xawluhu fal taxmudu samada. Loolu àgg na ci, bokk na ci màndargam li tax mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xam nga diine dañuy wax diine lislaam, waaye Sëñ Tuubaa nee na diineem dëgg dëgg dëgg, nee na diineem dëgg dëgg mooy bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sëñ Tuubaa diineem dëgg nee na mooy bëgg Rasulullahi. Nee na diine ya Ibadatul ilahi naasi bu hubbi muxtaari min al adnaasi. Nee na moom diine mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Diini ya xubbullahi ma xubbi rasul alayhi taslimahu ma kulli rasul. Wut xaalis comme ni ñuy def nii, wut alal, Sëñ Tuubaa nee na moom koomam mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xanimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi saaka fal muxtaa kafaafan yaktafi. Maam nee na doy na ko sëkk moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom doon gém doon soppe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal, doy na ko sëkk wulif ay xéwal. Nee na itam mooy wéeruwaa, mooy léppam. Nabiyuna al Mustafa xaylu wara xaradi fi kulli shay'in wa ma abaahu yabaahu. Yaqiini yaqiini xubba ma laa yuhibbuhu nabiyun rasulun jaada li bil muxalladi. Nee na àgg na ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nee na bu feebaree si, maanaam li ko comprimé yi nga xam ne moom lay naan pour wér, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy feebaram, mooy feebar, mooy faj ràggam. Sifaau jismi wa sifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Àgg na ci itam nee na ay xalaatam ak i waxam ak léppam lu muy def ak lépp ak ay cëram lépp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun sikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa ahdaa'i wa raxaati Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal asa wa jannati habibi anisi fi iqtirabi wa turbati safihi qaddan yowma yulaqi hida talba. Àgg na ci itam ne li gën ci li ñuy wax mooy tudd Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tudd tur wi Ahmadu xaasa qaala inni Ahmadu fa inna xayral qawli inni Ahmadu. Qaala ibnu sayqihi allazi laa yuhmadu fi nasfihi siwaasmihi Muhammadu. Sammaytani bihi fahab liya bihi jiwaaruhu ka alihi wa sahbihi. Loolu mooy maam lu ëpp ci lu ñu tudd di ko tamuy neex, nee na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na itam bénéfice tey jii bu doon jaay, bu nit ki doon jaay ba cay am bénéfice, ca bénéfice booba, nee na moom bénéfice am dëgg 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 mooy bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ribxiya xubbu xibbi rabbina al ahad li wajhi man laysa lahu kufan ahad tursi anil ixraaqi wal kuloomi mahabbati madinatul ulumi. Noonu la ko waxee. Nee na itam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na mooy yëngal xolam ci léppam, moo koy baaje. Nee na tan moo mahabbati lati li haaja rabbi lasi kulliyati qad wahaja. Nee na itam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam àgg na ci mu fàttee guddi ak bëccëg. Moom Sëñ Tuubaa nee na àggoon na ci xamatul guddi ak bëccëg. Bi man bi hubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla. Ay waruwaay ak ay wurus, Sëñ Tuubaa nee na fàtte na ko ci xolam ngir bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na itam bëgg bëgg Rasulullah yi tax na bëgg xamatut ne war naa bëgg la Yàlla lu dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yun si fuaadi hubbahu hubbal wara fa kayfa la wa minhuma xustu jara. Loolu lépp ci bokk na ci li nga xam ne àgg na ci. Nee na bu fekkente woon ne nee na fàtte na bëccëg ak guddi, maa mujj na guddi nekk bëccëg ci moom, mujj na bëccëg nekk guddi ci moom ngir bëgg bëgg Rasulullahi. Ahmadu man saara nahaari layla bi hubbihi waqad adaa al layla. Nee na itam bu fekkente woon ne bëgg yonente bi mandi te day tax a mandi, nee na moom mandi na ci bëgg ci sàngaras bëgg yonente bi sallam. Sakirtu min xamrati mahabbati nabi fala asaalu fil asa bi mudni bi. Nee na itam bu fekkente ne bëgg yonente bi sallam mooy géej, nee na moom lab na ci géej ga. Xarixtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu rida wal xabool. Nee na itam yonente bi sallam mooy léppam, mooy wasilaam, mooy àjjanaam, mooy naflaayam, mooy naafilaam, mooy farataam, mooy léppam. Nee na itam mooy yaakaaram, mooy wéeruwaayam. Wasilati wa jannati Muhammadi salaa alayhi bi salaami samadi. Wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayidina safihina Muhammadi sala alayhi bi salaami samadi. Wasilati wa xudwati wa jaahi Muhammadin xayri wara sil jaahi. Wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa buxyati sayiduna Muhammadun afdalu man mada wa man yaati wa man fi sa saman. Buxyatu himmati wa aqsa matlabi Muhammadun sala wasilati li rabbi Muhammadun almuxtaaru saadi li maliki alayhi salaatun ma salaami min alxayi. Kon loolu ak bëgg yenenteem yaakaar naa ku ko doon natt weesu na foofu. Fi may daaneel la nag mooy sëñ Saaliwu waajoon nañ lu bare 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 bare, Lii ku ko defoon benn benn benn, lu ci nekk ñu toj ko, da nga dem ba àgg ci xam ne Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg bëgg yonente bi nag, Sëñ Tuubaa moo ko def. Waaye ñun murit, Sëñ Tuubaa moo tax ñu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci bëggug Sëñ Tuubaa lañ bëggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man am surtout mi wax ak yéen, man loolu man maa ko wax, man ci Sëñ Tuubaa laa xamee ne yonente bi amul moroom ndekete. Xam nga lu tax? Daa waxoon si am surtout Jaxate ne ko képp ko jëf ca Yàlla ba am cëb cër, du caagéen da ngay ñëw rek ñu jox la cër ba, waaye dañuy natt sa mbir ba xam. Daa am nattukaay gi suñu borom ne natte natt la ca ba xam sëb cër mat na am déet, boo manqué dem liggéey waat. Gaa yi baax yëpp nag bi ñu leen nattee ca nattukaay yi ba mu jàll, moom bi mu dikkee moom indi jëfam, moom Sëñ Tuubaa nee na biñ ko bëggee dugal ci nattukaay yi ba natt ko, nee na si yëm surtout nattukaay yaa xaj ci man, waaye xëjuma ci nattukaay yi. Dégg nga wax ji li ma wax? Moom biñ dikkee war koo natt, moom Sëñ Tuubaa nee na moom moo xëjut ci nattukaay yi. Léegi nattukaay yi lañ jël dugal ci biiram moom. Waaw, kooku nag sëñ bi bu taxawee am ko ñu jàkkaar loolu fële naan ko masaa yaaka yaa kulli ah yu bajjilu kulli kullakal yow ma mahaqadin wa insha rabbi la wara dëhër saa wan yi, kooku dara la. Yàlla ñu Yàlla boole dimbali, dafa ñu tawfiq ak taysiir. Amoon nañ yéene mu gën a kii, ndax xasida gi nga ma waxoon mi ngi nii, amoon naa yéene firi ko mun matoon nabiyil muntaxaa saadun ila, waaye comme xaju fi, Sëñ Tuubaa lim ci tënk rek ñaari bayit rek laa ciy wax. Dafa wax ne Sëñ Tuubaa mooy wax ne dafa njëkk a wax ne wallaahi lam yaat, dafa géñ ne wallaahi lam yaati. Sëñ Tuubaa moo géñ mu ne wallaahi giñ naa ci Yàlla ne lam yaati du am mukk mukk mukk, du dikk, walay sa yaati te du dikkati mukk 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 mukk. Ñu ne kan? Mu ne mislum na Abdillahi sil ayaati, ku mel ne Rasulullahi neen dootu amati. Moo tax fii moo wax ne matu nabiyil muntaxa saadun ila bayti ilahi waaxi bayti ilahi naasi waaxibil ilah, di tàggat yonent saa salaam daan ne hubbu nabii lil ilahi sawara, maanaam bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saadun ilal madinati munawara. Daan ne Muhammadun salla alayhi llahu musalliman badat lanaa hulaahu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi mu bëgg maanaam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ku kawe la koo xam ne fa mu nekk kenn nekku. Nee na Muhammadun fardun yafuuqu tasniya. Boo demee ci Alxuraan, suñu borom dafa bëgg yonente bi ba li muy tudd turam bëriwut, maam saa su koy tudd sax dana am lu mu ko laafaale, waaye gisoo yaa ayyuha rasul rek lay baax. Yonente yi jiitu woon yépp li ñu màgg màgg màgg, Sëñ Tuubaa bi mu suñu borom bi mu tudd yonente bi moom la jiital de. Wa minka la ko wax, wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa ibnu Maryama doog a ñëw. Looloo tax Sëñ Tuubaa daan ne darajatul muxtaari hibbil mursali biha talaahu darajaatu rusuli labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa wa fii ka mën al axlaaqi. Lu mu njëkk a wax talaa xaw ka fi isra'i wal kullu qad salla, ñoom ñëpp dañoo nekk ci sa ginnaaw, yow yaa jiite keroog ca Isra wal Miraaj. Moo tax mu ne ko darajatul muxtaari hibbil mursali biha talaahu darajaati rusuli. Daan ne kullu nabiyin, bépp yonent boo xam ne bu ñu soloo la, wa rasulin ak bu ñu yónni. Yonent bu ñu soloo mooy boo xam ab yonent la ba noppi waxloo wuñ ko. Rasul nag mooy ki nga xam ne dañ ko yónni mu indi ab téere war a wax. Sëñ Tuubaa nee na kullu nabiyin, bépp yonent, bépp yonent bu ñu soloo, wa rasulin ak yonent bu ñu yónnu, yat baxu boo xam ne ku ñu topp la wala boog topp na la yow. Ñoom ñépp yonente yooyu xalfa wasilati, ci ginnaaw sama sëriñ lañ nekk. Wa huwa moom mu tabaxu mooy ki ñu topp, waaye du koy toppaate. Daan ne moom moomu nag moo ma faral sama lépp. Ahmadunal maahi moom ma suñ borom ber mahaa moo ma faral maa saa a lépp lu naroon a ñaaw ci man. Wali siwaanaa saaxa man asaa, képp ku jël lu ñaaw wus ci ma it yonente bi ngay taseel. Muhammadin man ax jala xaali yéen wasallimi. Daan ne Mel ne yonente bi nag jërul wëri, nee na amut, nee na jërul ngay fen dem fen di ko wëri. Li Ahmad al Muxtaar yi, li Ahmad al Muxtaar yi, ñu ne mu ne maalam yëkku ni. Xam nga daa waxoon ilay qaadallahu maalam yëkku ni, fii dana li Ahmad al Muxtaar yi maalam yëkku ni wala yakunu abadan li mumkini. Daan ne taaram ba moom, taaram ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamisun asharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takalumi. Loolu lépp ci kanam gi la nekk. Ka annama azhabi fi xaddihi almuazabi wa kaana sabtal xasabi xirniinu woo soo samami kaamilu usnin adhaju wa asnabun mufallaju wa askalu muta wal wajhu maayil qumami. Loolu la wax ne jamaaluhu mooy taaram ba, yes fii day saafara fu aada raa yi, mooy ay raggi yu nekk ci biir xol. Wana juhoo yuxni xanif taraay. Daan ne kon moom mooy ki nga xam ne moo ñu indi lislaam, moo ñu indi lixsaan. Maddalana al imaana wal islaama, waaye wa ahsana al ihsaana lan yuraama. Dana yasruhu, moom nag bég na lool. Xattiya fi kulli sana, at mu ma bindee mu bég. Wa xayruhu min xidmati mustahsana lam yax fa kawnul mati wal xubbi ilaa. Du ma dañ mukk di ko tagg, di ko bàyyi xel bu baax. Waaye nag raw maanaam tagg gi ma koy tagg day dem ba ca rawdatom ba. Lam yax fa kawnul mati wal mati ilaa rawdatihi wal bayti saadan wa ilaa. Moo tax mu ne wa ala alihi wa sahbihi wa habli hamili asli urufi maa yiduhoo fil Makka wal Madina. Mu ne na wawi dem ba fekk ko Makka Madina, siyaare ko foofee. Kon loolu mu waxoon ne bii surtout saa xar bin waxaat kuntu saa na yi mujj ne jege ko jege wiin woo xam ne kon àgg na foo xam ne kon kenn àggu fa moom Rasulullah, moom Sëñ Tuubaa diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo taxoon mu naan lam yabqa bayniya wa baynal muntaqa, lam yabqa bayniya wa bayna rabbi, dara desatu diggante ak boromam, dara desatu diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa sant def na ko, lépp lu ko suñu borom masa sant def na ko. Loolu tax mu am garaatu xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne la xaasa abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra xismatan wa xay rasul. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xëy na waxtaan bi ni nga ko bëgg woon amuñ ko noonu, waaye Yàlla na sama borom lu ci jub ñun suñ borom la, lu ci dëng nag ci ñun la. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Te buñ jógee fii itam ñu xam ne Makka, dem Makka ab ponk la ci ponk lislaam yi rek. Su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax, ku ko Yàlla mën noo Yàlla na nga ko man te def ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Te buñ jógee fii ñëpp gën a xoolaat bu baax suñ diine, xoolaat suñ lislaam, te gën a bëggante ci suñ biir, nangu leen te dogale te gën a bëggante ci suñ biir. Lu am solo la. Benn waaye daf maa wax démb lu xoromu te ñun sénégalais yi war nañ cee bàyyi xel. Nee na sénégalais yëpp bu ñu leen boole woon ci benn mbana di leen lakk, di leen baxal, nee na ci li jorul ub, ndax kenn du génn, ku nar a génn sa morom téye la. Sëñ bi loolu lu doy waar la sëñ bi. Benn waaye moom ko wax, mu ne ma sénégalais yëpp bu ñu leen boole woon ci genn mbana di leen baxal, nee na bu ñu ubbul ndab, nee na cin li jërul ub, ndax ku nar a génn sa morom téye la. Sëñ bi nañu raxas xol yi te nangulante dogal yi suñ borom yi. Ku ne la waaye am nga yéene ko ko te Yàlla rekk tax, ndax adduna lii rekk la. Fii la juddoo, kii yoo ko jur, fii la màgge, fii la yaroo, lii la fi def, fii lañ ko def. Yàlla na rafet. Barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إلهنا سواه بالإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إلهنا سواه بالإله. حب النبي للإله سوى زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه